Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di leen jaajëfal, di dellusiwaat di ànd ak yéen ci waxtaani Serigne Touba yi. Serigne Touba xaadalahu laahu maxtaara lahu mas naa wax Serigne Daaru Xasan Njaay ni ko bala ngaa faatu da nga xam sabi picc yi. Benn bis mu toog di jàpp, dégg pitax muy wax moroomam: "Fu ñuy fanaan tey?" Mu ne ko ca garab gee ñuy jànge alxuraan. Mis tuuti mu gis leen ñu naaw dal ca garab bam toogoon. Mu xam xel léegi mu faatu, ndax li ko sëriñ bi waxoon agsi na, wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaadalahu lahu maxtaara lahu mas nañu koo laaj ab muñkat akub santkat ku ci gën. Mu ne leen muñkat boo gis ab santkat la. Daal di jàng ay alxuraan ji: "Inna fi dalika la ayatin li kulli sabarin shakurin." Kon muñkat boo gis ab santaakon la. Wér na. Ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen jaajëfal, di leen di dox daje ci beneen jataay, insha allahu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ayallahu ya Rahmanu ya man akhasani fasalli bitaslimin ala khayri man